Ak ki nga xamante ne mooy Siteu. Ah, borom waaw.
Te yalmin bi.
Yalmin bi.
Waaw.
Taalibe Baye Fall bi ah.
Waaw.
Macha Allah. Alors démb, nan nga gisee li nga xamante ne nii mooy ñaari mbër yi déjà? Nan nga leen gisee ñoom ñaar? Parce que fi mu toll nii tey moom da nga ñëw en tant que, parce que bi ñuy dem daa am loo waxoon semaine passée, incha Allah couronne bi day ñëw, couronne bi ñëwul. D'accord nañ, mais am nga yoo ci teg après Moussa dinañu ko may loo xamante ne nii man fi mu toll nii dama ne ndax man Jimbori day gis te duñ ko yëg wala na affaire yi leer. Léegi dama bëgg nga wax ma yow lan nga gis démb ñoom ñaari mbër yi bañ taxawee.
Non, xam nga man moom balaa combat bi waxoon naa la ko, te li ma la wax. Démb, est-ce que xam nga démb tay jii nii bi ñu xëyee gàcce yi da doon siit ci dëkk bi.
Gàcce?
Waaw.
Ndax lan?
Ci chroniqueuru làmb yi ñenn ñi tey dañoo waroon a bàyyi làmb.
Ndax lan?
Parce que kenn yàq ñoom ñëpp dañoo préféré woon ni Siteu moom dañ koy duma du yàgg dañ koy daan.
Vite fait. Waaw, wax nañ ko moom, waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Te làmb xoola, làmb la tudd, làmb da ngay làmb, mun nga làmb daj, mun nga làmb bañ a daj. Kon ñooñu comprendre ñu làmb. Mais boo nee ma démb lan nga gis, man démb dama la kaa wax balaa moo jot.
Si.
Newoon naa la ah bu ñu deful nànk Modou Lo dina dem ardo, te bu dellusee boo moytuwul dana sut.
Yow waxoo bu ñu deful ndànk de, da nga ne carrément Modou Lo dina dem ardo. Wax nga ko deux fois.
Waaw. Waa Waa mais day dem ardo, dem na ardo.
Lii nga wax. Waaw.
Wax naa ko deux fois, dem na ardo deux fois. Bi mu dellusee tamit li ma la waxoon ci ne la dina def quatre appuis.
Waaw, nga ne ma oom yi dina laal suuf, loxo yi dina sampu.
Dina laal suuf. Waaw, dina samp, def na ko.
Quatre appuis yow moom nga gis.
No, def na ko de. Même bu dee CNG seen règlement dafa am nuñ ko tëddalee ba nga xam ne mënuñu ci jox Siteu victoire it. Man li ma la waxoon de def na ko. Ba pare wax naa la ni Siteu ñoo dëkk, waxoon naa ko ni bëreel ak moom ca catu saaku ya, def na ko.
Kon yaa ko conseillé loolu.
Aussi ah bañ dajee de wax naa ko loolu.
Mais yow li nga ko conseillé catu saaku yi arrangé wu ko.
Déedéet.
Tey moo indi lii ba tax mu muy dugal kii.
Déedéet. Déedéet, dañoo daje.
Ah.
Mu ne ma boobu ba léegi yaa ngi wax te gisoo ma. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax lii nga gis ma def doy na la? Ma ne ko lii doy na ma, demal daanal ma waa ji te ñëw. Bi muy dem nag ma woo ko mu ñëw, ma ne ko dama bëgg sooy bëree bëreel ak moom ci catu saaku yi.
Yaa ko rey, yow yaa rey Siteu.
Déedéet, déedéet, da ngay déglu de. Da ngay déglu, xam nga bu baax.
Ah waa baax na, waa baax na, waaw.
Bëreel ak moom ci catu saaku yi te nga waajal ko, xam ni dalay waajal pour buy dox sa kaw nga recadré ko.
D'accord.
Te Siteu def na ko. C'est que Modou Lo fi mu xaw a juumee mooy pour man cër bi mu war a jox Siteu carrément moom la ko joxut.
Lu tax nga wax loolu?
Non, da ko jàppee woon benn mbër boo xam ni su ñëwee rek day jaar ci kawam quoi, te mbër day lukkiku, te ñoom dañoo comprendre ni Siteu dafa lukkiku. Xanaa am loolu Siteu moom xam nga fan la waroon xool xam ni Siteu ragalu ko. Lac de Guiers, Lac de Guiers même bu Siteu amul woon fit, Lac de Guiers moo may fit Siteu ci ñoom, parce que soo entour boobu soo jëflanteeg benn nit ñu si des yëpp mun nga jëflanteeg ñoom.
D'accord, moo lay ubbil porte yi.
Waaw, ba pare xale la, te tamit wax dëgg Yàlla ñoom ëpp ñu ko doole, te lu ñu xam nga combat lu mu gën a yàgg ci xale ak mag, xale bi bu jaaree yoon moo war a ëpp doole. Te démb doole bi feeñ na, xam nga nan la doole ji feeñee? Siteu bu jàppee loxo bi gisoo Modou Lo du rëcc.
Waaw, parce que boobu da doon bañ Modou Lo bu ne cabaxu ci ngemb li musiba am.
Loolu doole la. Non non, foofu sax sori na. Bu jàppee loxo bi Modou du dem. Ba pare damaa gis ni Modou Lo aussi dafa ñëw indi poids boo xam ne bokkul ci moom. Dolli ci.
Waaw, loolu moom ñëpp a ngi koy wax, nee nañ dafa diis.
Xam na waaw waaw, ba pare gis naa biir bi gudd te amul woon biir yooyu yëpp.
Nga ne gis nga biir bi guddul, maanaam guddul gàtt.
Waaw, biir bi rëy quoi, waaw. Te tamit munoo yor biir di daan ko yorul biir quoi, war vraiment. Biir rek coono la, biir rek coono la. Parce que man xam naa ci dara, biir rek coono la. Waaw, waxatuma laa nga taxaw ak ponkal moo xam ne te xale la, nga bugg ko daan kut ko kut. Te Modou Lo démb dafa bëggoon daan Siteu kut ko kut.
Pourtant coûte que coûte gisuñu ko parce que booy xool ci début bi ba troisième minute bi ci la ñuy soog a booy xool def yenn action yi.
Waaw.
Parce que Leewtoo rek ñoom ñaar ñëpp a dal.
Waaw, mais xam nga waa non attaqué Modou Lo ci premier round yi la attaqué.
Siteu démb dafa indi dal.
Lu dëgg deuxième round tam dafa attaqué. Attaqué bi mu doon attaqué, li muy attaqué yépp arrangé wu ko. Te gis naa ni su fekkoon ne am na conseil dëgg, première attaque bi bi mu baaxul, deuxième attaque bi dafa waroon taxaw te taxawut carré, taxawul benn yoon, dafa doon dem rek ci kaw Siteu.
Mais ñu bëri dañ ne Siteu moo doon daw rek bañ tuddee ko Lac de Guiers 3. Loolu gis nga loolu yow?
Lac de Guiers Lac de Guiers 3.
Lac de parce que nee nañ Lac de Guiers day daw rek, Siteu bii paa moom moo gën a zembre. Commentaire yi.
Mais xam nga kan mooy daw?
Mhm,
Ki nga xam ne mbër mi mënul fexe ba jàpp la. Modou Lo bu amoon lu muy def, biñ jàppantee la koy def.
mhm,
Biñ jàppantee nan la demee? Dara.
mhm,
Bu amoon lu muy def, biñ jàppantee la koy def quoi, wax dëgg Yàlla. Mais biñ jàppantee defu dara lu dul li muy def noonu, di dóor, di def affaire am. Du dëgg.
mhm.
Daw nag mooy ki nga xam ne da ngay daw pour bañ mu jàpp la.
Kuy def attention.
Munul fexe ba jàpp la.
Mhm, mhm,
Loolu mooy daw. Wax dëgg Yàlla. Mais li mu doon bëree noonu, loolu tactique gu bëre la te ci bëre la bokk. Wax dëgg Yàlla, ci bëre la bokk. Mais xam nga Modou Lo comme moo yor courant bi.
mhm.
Démb dafa waroon taxaw déglu Siteu. Même bu Siteu léewtoo mu muuf sax, moom dafa waroon a mel ni luy arrière. Tàmmal ko ko ba Siteu dafa ne daka ragal. Bu ko defee bu Siteu jógee, moom mu dajeeg moom, li mu bëgg dana ko def.
Mais Modou Lo, ñëpp dañu wax ne ñëpp dañu wax ni Modou Lo, ñi xam làmb dëgg dañuy wax ni Modou Lo day xaar, moom duy dem di fekki.
Mais hein?
Loolu est-ce que bi ngeen di def ci xelu kii ak entraînement yi Siteu, est-ce que loolu defoon ngeen ko ci boppam pour xamal ko ne kii day xaar, am na moment boo xam ne demal nga fekki ji ko?
Non, xam nga Modou Lo du xaarkat de. Mais bu dajee ku ëppal, mu xam ni yow bu taxawee di nga ñëw, day taxaw xaar la nga ñëw. Lool ci làmb la bokk. Ñun tamit xam nañ ni buñ taxawee dana ñëw, ñu taxaw mu ñëw, noonu la rek.
Stratégie.
Waaw, seekal li kër mag li mu ñama neexut.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la nag.
Léegi noo gisee li mu ñam muy li nga xam ne mooy li mu musta am, koo xamante ne nii xale la comme ni nga ko waxee, nee nga xale moo war a daan, moo war a def yenn yi, mais quand même côté boobu ñenn ñi nga xam ne ñoo faral Siteu ñi ngi koy wax ne ndam am na foofu ndax lu mu musta am ci làmb xale defal na ko muy yóbbu ko ardo.
Mais waaw. Waaw, mais xam nga Modou Lo ni ngay gis nii, jàmbaar la, def na ci làmb lu ne.
Dëgg la.
Mais xam nga làmb ba waa ji dafa dikk ci sëriñ bi ne ko bëre naa ba bàyyi bëre, kenn daanu ma. Mu ne ko kon sa carrière guddul.
Ok.
Gis nga bu làmb bu sa carrière guddee, lépp luy naqar wala jafe-jafe dana la fekk ci làmb.
Ok.
Te ñoom ñi ngi bëgg a yor carrière bu gudd. Carrière bu gudd boobu moo waral lii lépp.
Maanaam foog mu dund ci lu neex ak lu naqari.
Non, nii nii c'est que li ma lay bëgg a wax, làmb boo ci nekkee te sa carrière gudd, boo maytul bala ngaa bàyyi di nga am lu la naqari. Lépp loo defoon lu naqari nit, nit dina la ko def. Noonu lay demee quoi.
D'accord.
Waaw, parce que xam nga mun nga daan say mag, daan say moroom, mais say rak ñoom ñoo lay daan. Wax dëgg Yàlla. Ba pare Siteu noonu mu toll, Modou Lo bu doon bëre fii ba suba du ko mun a daan.
D'accord. Mhm, mhm, mhm,
Daanaka làmb ji démb boxe la mujjee soppali ko boxe, mais bëree bërewul.
mhm. Xeex nañ moom, mais comme liñ doon wax ne ñu bari dañu faral ki nga xamante ne ni mooy Modou Lo, mais daa mel ni affaire yi dafa tourner ci jour ji muy démb ci combat bi.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Mun waaw.
Parce que ñëpp dañu gisaat ni dañu waxaat ne li ñu gis mooy ñëpp dañu bëggoon Siteu daan.
Mhm. Mhm.
Parce que tey Père Bécaye Mbaye génn na wax na ni Siteu zéro faute, maanaam liñ ko wax, liñ ko entraîné def na ko. Mais Modou Lo moo ñëw ak poids boo xamante ne arrangé wu ko. Modou Lo moo ñëw ak noo xamante ne nii roi des arènes waru ko woon ñëwee ba ñëpp lynché ko ci li mu wax du yoon, dafa far. Donc est-ce que affaire yi aussi demul ba ci digg ba jaxasoo, doo comprendre, parce que ñëpp dañu waxoon avant Modou Lo la ñëpp faral, ñu dem ba ci jour ji ba nii nii ñu ne Siteu la ñëpp faraloon.
Waaw, mais xam nga boo gisee ñu bëri ne dañoo faral Siteu, faraluñ Siteu de, dañoo ñàkk pexe.
Ah bon?
Billaahi faraluñ ko.
Lan moo tax waruñu faral?
Nga bala nga doon xam ni faraluñ Siteu. Siteu ñëwoon rek waaye di ci boppam Modou teel koo daan. Loolu àdduna bu tukki la. Nga Siteu bu ñëwoon rek Modou Lo li mu naroon noonu Modou Lo def ko ko. Xoola yow di nga dégg wax ju bees tàq bu ñu dajji ci paquet te doo xam fu ñu koy jële. C'est que seen xam nga bañu démb suñu nangoo tey rek seeni pexe jubul. Oui, parce que liñ doon wax ak li dal li nekk ci Siteu moo nekkut benn. Mais tamit loolu ñun d'accord nañ ci parce que fans boo gis fans keneen la.
Dëgg la.
Fans boo gis mu ñëwal la fans keneen la woon.
Dëgg la.
Amul benn problème pour ñu ñëw fansi ko ñëw nekk fansam alhamdulilah. Mais Modou Lo tamit gàcce ngalaama.
Macha allah.
Ñëw na ci làmb ñu foogoon ko foo xam ni kenn foogu ko fa woon mu ñëw ba nekk fa mooy nekk roi des arènes.
Merci.
Mu nekk roi des arènes teg titre bi bëre ci deux fois daan ci ñu xam ni ñooñu kenn mënu leen a tegale daan leen. Parce que nga tegale Ama Baldé ak Boy Niang daanandoo leen loolu mbër kaamil moo koy def te def na ko ci.
Dëgg la.
Kon bu ci tegee Siteu mu dëgër vraiment na gëm Yàlla te dem toog loolu la rek.
Pour mu bàyyi.
Non, waxuma mu bàyyi ak mu bëree man loolu sama yoon new ci xam nga.
Mais am na ñu koy wax ne instant yi war na mën a bàyyi comme que dafa wax couronne bi daf ko bëgg a def, daf ko bëgg a def genre comme kii quoi, ay concours genre yooyu, ku gagné rek claf ak yooyu.
Non, ñuy wax déedéet déedéet Modou Lo tolloogul fu mu. Waa xam nga Modou Lo man tolloogul fu muy fu muy bàyyee làmb quoi.
Tournoi, autant pour moi, tournoi.
Wax dëgg Yàlla xam nga fu muy bàyyee làmb non foofu tolloogu fa quoi waaw.
Mais tey bu fekkee am na lu mu bëgg yépp ci làmb, bu ko neexee mu bàyyi non wala def na palmarès bu rafet.
Non xam nga waaw
Déjà am na lu bari ci làmb, def na ay affaire am yoo xamante ne yëfu boppam la. Mais gisoo ni tey waroon na mën a nekk mu ne nag damay bàyyi parce que may naa mag yi, may naa ñi ci digg bi, may naa sama rakk yi.
waaw waa xam nga làmb non xam nga benn ngoon nga am ay 100 millions yóbbu ci sa yaay Màkka takk ci jabar tabax ci kër jënd ci oto làmb doo nga ko man.
Dëgg la.
Làmb ñu ci nekk yépp koo ci gis mu toog ba war a bàyyi bàyyi jafe na de. Dañuy dóor muy këpp ba mujj gi nin am na koo xam ne nii sax jabaram moo mujjee dem ci promoteur yi ne leen ku ko tëggalati combat ma yóbbu la ci yoon parce que jabar ji day jooy rek wàcc ma la dëkkoo ki mbokkam ñu koy war aka daan rek. Mais bëri na mbër yoo xam ni duñ bàyyi feeg dóoru ñu leen ñu daanu commencé leen humilier dëkk bi di yuuxu duñ bàyyi parce que tamit millions yi dafa bari te neex wax dëgg.
Kookal la. Ma ne kookal la.
Non xam na boppam falaa mun a yem xam na boppam ah.
Nan nga gisee balaa ñuy génn foofu Aziz Ndiaye mi nga xamante ne ni mooy waa Alburax TV, ñoom it ñu bëgg def li nga xamante ne ni mooy tëggal Siteu ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, parce que déjà ñi ngi ci jéego yooyu, waxoon nañ ko avant, mais instant yi nee nañ leer na quoi, signature bi rek a des.
Waa xam nga Modou Lo xanaa am loo képp ku daan Balla Gaye Modou Lo ngay bëgg a bëreel mais képp ku daan Modou Lo tamit Balla Gaye ngay bëgg a bëreel.
Dañoo def lu rëy ci làmb bi xanaa.
Waaw ñaar ñooñu danoo ànd seeni mbir dafa ànd.
Macha allah.
Léegi nag Siteu Balla Gaye lu jaadu la
Mën na nekk.
mën na nekk kay su kaw su Balla nangoo bu dee ragalul Siteu.
Yow loo gis foofu, comme que da ngay gis léegi lu wax ma tuuti rek lu sew, après loolu dinañ ci wax, mais wax loo gis si ñoom ñaar.
Non non mais non bu ñoom ñaar bu ñu taxawee ba pare rek dinaa ñëw wax la combat bi. Njéeme làmb wax dëgg Yàlla dama ko xam man dañ ma daan leewu di ma yóbbu ci làmb.
Macha allah.
Barki démb li ma la wax kenn waxu ko fi te kenn ñemewu ko woon wax. Te xoola lu ma analyser la gis ko ma ñëw wax la ko.
Kay dañu
Loolu la du dara dama non man damay liir làmb te làmb tamit yëfi bopp la daf si bokkaale.
du sëriñ du dara, da nga analyser rek. Ñaw.
Waaw loolu la rek te ñun dañoo yàgg ci làmb. Loolu la parce que ardo bi dem ardo bi gis naa ko gisoon naa jël bi mais jël bi dafa xawoon tax suuf si man moo tax ma ne la l'essentiel que dana sukk. Yaa ngi dégg waxoon naa la ko quoi.
Wax nga ko moom.
Waaw wax naa la tamit ne la dimanche si ngoon coow lu bëri dana am parce que affaire bi daal day tax suuf.
Wax nga ko de. Yow Adama, loolu waroon nga ma ko may de.
Waaw parce que waaw loolu la quoi.
Ñi nga xam ne gisuñu ko woon ñu mën koo gis, partie bi nga xamante ne nii Jimbori nekkoon na ci vraiment expert bu doy waar.
Non lii yéen a ngi koy doog a seetaan mais defoon naa ko ci Boy Niang Modou Lo def ko ci Tapha Tine Balla Gaye def ko ci Gris Bordeaux Ama Baldé yépp nii laa ko defee comme ni ma defee bii laa ko defee waaw.
D'accord, danga ma koy jox ni Moussa wala Aïcha, jox ma ko, jox ma ko boo paree ñu bàyyi ba mu pare.
Waa Aïcha bu paree dina ko jox ñi nga xamante ne actuellement ñi ngi scotché wu suñu page bile di YouTube bi.
Waaw, mais dama la bëgg a wax ne man yàgg naa def lii.
Dakar Live TV. Mhm.
Yéene di si dul bàyyi xel.
Mhm.
Est-ce que xam nga ñu bëri duñ chroniqueuru làmb?
Ah, lu tax nga wax loolu?
Waaw, dañu am wax ju neex rek ñëw di wax.
Lan mooy chroniqueur làmb?
Non, làmb da ngay fekkee, xam nga li nga fekkee nga koy natable ak ci li nga gisaat, loolu mooy làmb. Mais pas faral benn nit wala wax sa am sa wax ju neex rek ñëw di wax, du làmb quoi.
D'accord.
Man damay chroniquer làmb. Ba pare làmb dama si yàgg, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Te tamit dama fekkee bëri yu bëri. Ba pare gisoo balaa maa joxe li ma joxe, dama xool fi Siteu jóge, xool fi Modou Lo jóge. Léegi si laa leen comparé ñoom ñaar. Ba pare doog a ñëw seetaan signature bi ba xam ni Modou Lo lii la namm. Ba pare ma jàng Siteu ba xam ni Siteu ragalu ko, si laa lay doog a wax li ma lay wax. Wax dëgg loolu la.
Yow Modou Lo lan la namoon?
Non, xam nga Modou Lo dafa jàppoon ni moom làmb ji arbitre day souffler rek, li mu paree def mu def ko Siteu.
Patam patam. D'accord.
Ba pare signature bi Siteu dafa nëbbu Modou Lo boppam.
Comme nan?
Non non, xam nga demoon na ba kay wax boppam.
Physique wala lan?
Mais Modou Lo, Siteu bu lay wax boppam, comédie bi mooy tax doo ko dégg. Parce que déggoo ko, nee na ko duma la dawal saala yaay ndeer, waxuma la ak ibu yaay ndeer. Xam nga wax bi moo nekk comédie muy ree. Yaa ngi dégg? Mu ne ko tamit bul jàpp ni man dama la ragal, dama la rus, jox la respect, am fu ma la teg. Loolu la quoi. Mais pour ragal, mu ne waa, mu ne ko man ragaluma la. Te bi mu dongalee, bi Siteu ñëwee ba takk ngemb li ba dongali, gis nga bi mu wëree yuuxu si nga si man mii sax damaa yuuxu, xam ni li ma bëggoon am naa ko, parce que Siteu ragalu ko. Bu ko Siteu ragalul, li ñu bëgg ñun dañ koy am. Mais te Modou Lo ñiy bëreeg moom souvent lu si ëpp bu ñu ñëwee dañuy indaale carrière Modou Lo, duñ ko daan.
Pourtant ñu bari dañ ne daf Siteu daf ko ragalee xel démb.
Non, calcul bu bëri la ñuy wax, mais ragalu ko.
Mais calcul bu bari day dem ba nga mel ni ku ragal.
Déedéet, déedéet, xam nga mbër bu tol noonu moom moo nekk cour des grands.
Mhm. Ok.
Siteu ak accès gu fa en 100%.
Ok.
Gis nga fu mu toll ni Siteu ku muy bëree laat du la ragal, dina la def lim la bëgg a def. Parce que fi mu bëggoon a àgg, xanaa am loolu, Siteu fi mu bëggoon a àgg ak fi mu doon njort ak ñun liñ doon gént, démb la fa yegg si.
D'accord.
Tukki bu yàgg bi yépp si làmb, démb lay doog a agsi carrément lal basang gi ca parcelle. Fu mu toll ni mooy chef de quartier parcelle moom Siteu. Waaw, lal na.
Unité yëpp.
Ah, unité yëpp, unité yëpp.
Unité yëpp.
Parce que tey wax dëgg Yàlla, xam nga Modou Lo da daan sëgg, bu la jàppee daa unité yi la la daan dóor.
Ok, waaw.
Waaw, te unité yi daa diis. Démb nag mboolem unité yi, wax dëgg Yàlla, sawaay mooy seen chef de quartier léegi. Waaw, parce que xam nga boo duggee si dëkk daan fa Papa Sow, daan fa Zos, daan ñooñu ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Yaa ko wax de. Léegi promoteur bi, comme li ñu wax, supposons mu ñëwoon ne dafa bëggoon tëggaat làmb ji. Di ngeen pare moom ñoom ñaar ñu defa parce que daan la bëgg.
Moom ak kan? Modou Lo ak Siteu.
Waaw, daanu ñu gis ku daanu, ku ñu jël ku daanu, ñu xam ne lii leer na parce que combat bi neex na début beeg yooyu, mais fin bi moom ñu bari dañ ne neexul.
Waaw. Waaw, mais xam nga promoteur bu ma ko doon digal, du ma ko digal pour mu tëggaat ko daal.
Ah, neex na de.
Waaw, te promoteur bi Modou Lo la, Modou Lo mooy promoteur bi. Kuy promoteur bi?
Ok.
Modou Lo moo tëgg boppam rek.
Ah.
Te Modou Lo daanaka tëgg boppam jigu ko quoi. Ba mu tëggee digganteem ak Bombardier daf say amoon lu ko naqari. Bii tamit gisoo ko, mooy loolu. Wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw, bu ma sañoon daal moom bu mu duggaat si Siteu, parce que fu mu toll nii buñ ko waajaatee Siteu da koy ëppaat doole ñaari yoon.
Du baax ci moom.
Loolu la quoi. Ah waaw way fu mu toll nii ama waaw.
Alors Yàlla baax na Siteu, ñu di ko wax rek du courage. Ah, ki nga xam ne mooy Modou Lo, ñu koy wax félicitation en attendant, parce que Siteu nee nañ dugal na recours, ah, pour xaar wala day dugali recours mardi.
Waaw, waaw. Mais ama man moom xam nga waxoon naa la ko, ma ne la Modou Lo bisu combat bi buy ñëw, affaire bi na ko fayal paasu aller quoi, bañ ko fayal retour.
Di ngeen delloo retour bi, wax nga ko.
Waxoon naa la ko quoi. Vraiment mënoon na cee jàpp rek jox booy bi daal. Waaw, mu ñam moom it.
Ñu dem suñu deuxième cas muy ni ma la ko waxee, Wally Ballago Seck bi nga xamante ne macha allah mi ngi waajal fee ca Adidas Arena le 7 décembre di Paris, concert bu doy waar, ñëpp di ko wàcc, national, international.
Loolu la quoi.
Mais kii di Bijou Ngoné daf ko invité woon ci émission boobu di Confrontation 2STV.
Alors Waly nag wax fa ay waa jox ma ko moo ma gën a loon. Après ñu dem ci Waly, jox ma ko gars yi déglu ko, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre actuellement suñu page YouTube Dakar TV live, ñu xool Jimbori la mu waxoon.
Voilà, buy daanu Day rëpp teg ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi, day waaw, noonu lay daanu, waaw.
Preuve à l'appui.
Bu ardo, mais bëgguma ardo boo xam ne day damm bëñ bi parce que oustaz la. Waaw, loolu la daal. Waaw, dimanche daal dañ bëgg mu am lu ko mu am lu ko naqar yi ah.
Da ngay bañ après mu Da ngay bañ après muy jàngalaate te du am bëñ quoi.
Waaw, bëgguma loolu, mais dimanche daal booy bi dina ko daan daal. Waaw, incha Allah dina ko daan.
Mu def kat.
Waaw, Modou 16 am boobu nee ko dimanche buy jox 16, bu jëlee oto.